Fallou ak soxna Maam Anta, di rafetlu bu baax a baax seen kàddu, ndax ñoom kàddu yi ñuy yëkkati dañ koo teg ci expérience ak xam di ko lu ñuy dund lu am solo. Man léeg-léeg da ngay xam ne problème am na, waaye léeg-léeg damay optimiste. Waaw, problème am na moom dafa baax nga nangu ko. Waa nga nangu ne jafe-jafe am na. Ndax Touba njàng mu am qualité daf ko mérité wu, daf ko yeyoo. Ndax borom damay nettali Sëñ Fall léegi bi ñuy avant ñuy commencer émission bi, loo xam ne tey jii la ma gaar. Mu doon loo xam ne wax dëgg Yàlla day wane rek problème. Mooy gan koo xam ne ñibbeegut, mi ngi fi. Moom laa tàggoon. Gan koo xam ne bitim réew la jógee. Di am murit.
Macha Allah.
Boo xam ne Île Maurice la jógee.
Macha Allah.
Ñoom dañ fa am ay murit yoo xam ne ndeysaan, rahmatullahi alayhi Cheikh Abdoulaye Dieye. Ñu tuubaloon def leen ay murit.
Macha Allah.
Tubarkalla.
Ña nga fay liggéey ba léegi doon ay murit di am kuréel xidma, mais nag comme dañ ko adapté ak seen contexte. Ak dañuy dund. Dafa ma ne bi mu fi ñëwee tey, dafa ma ne ñun Touba rêve la.
Ndeysaan.
Rêve la, maanaam baatu Touba, Sëñ Touba ni fi ñu bëgg Sëñ Touba. Am na ci wax sax yoo xam ne yu yéeme yu ma wax moom.
Ndeysaan.
Ci li muy yëngatu, ndax moom maanaam éducation spécialisée ci la nekk, yor ab centre di yar ñu tëy ñi ak yooyu. Mu ne moom délinquant yi muy am ak ñi am jafe-jafe. Bokk na ci li nga xam da koy def ak ñoom, jël Matlaboul Chifaay jàng ko, ñaan ko ci ndox, jox leen ko ñu naan, waaye dañuy calme.
Alhamdulilah.
Ndax Yàlla.
Pour wane rek moom pas-pas bi.
Pas-pas bi la.
Ñoom niñ mel ci sëñ bi, mu ne ma nag kuy ñëw Touba, man rêve la bu rëy rëy, ndax Touba ni nga koy. Waaye mu ne ma nag bu ma ñëwee désordre bi ma gis. Désordre bi ma gis daal.
Ci.
Waaw, ak njàngaleem sëñ Touba moom. Am na
Seetal lool rek.
Mais loolu waaw, loo ci man yow?
Mais loolu moo nekk ci terrain bi.
Moom mooy gis.
Loolu moo nekk ci terrain bi.
Waaw, xam nga da ngay gis ay xale, ay xale.
Ay nit nag moom mënoo fat ay bëtam.
Heure jàng nga gis ay xale yoo xam ne ca doo ca Da ngay xam ne
Ñu lay dogaale.
Loolu moo fi am nag, waaw.
Ñoom xalaatuñ ne Touba ak sellaay beeg si ba sellaay bi mu am. Da nga ñëw fekk fi. Loolu pour wane ne rek ne wax dëgg Yàlla yar njàng mi moom laaj na ay jéego.
Jéego yu moo réer.
Waaw, laaj na ay jéego. Ndax am na ku may nettali, am na États-Unis par exemple. Waxtu jàng, xale buy déplacé wu, da nga yor sab saak pour wane ne da nga dem école tardé wala xale buy dox nii yorul saak dara dañ koy Pourquoi ngay War a jàng.
Koy jàpp. Ay parents manqué.
Te fii teg booy dox ñu toll ci war a jàng nga gis leen. Kenn du xam nu mu toll.
Déedéet.
Loolu sax posé na ma ko. Posé na question maanaam ndax daa ñu nekk ci mbedd yi di yalwaan moom. Pour wax la kon jafe-jafe fokk ñu
Am na.
Am na.
Malgré effort yi ñu wax ne am na, loolu it ñu nangu. Léegi nag man li may dalale xel mooy defaru ak defaraat. Base bi dafay nekk. Kenn yi dafa taxaw.
Taxaw na ba noppi.
Waaw, ndax expérience yi am mi ngi fi.
Waaw.
Fekkoon ne dara nekku fi. Waaye gis nañu fi ay expérience yoo xam ne réussite la. Maanaam loo xam ne jaar nañ ci ba gis ne baax na. Xam nga loolu bu amee li ci des mooy la mettre ko à l'échelle. Maanaam yaatal ko. Sëñ Fallu am na expérience. Waaw, soxna Anta am na expérience, dama leen tudd wax dañu fee jege ak ñeneen ñoo xam def nañ expérience. Sëñ Mamor gis nañ lim réussir. Mu am bu am solo nag boo xam ne dana gën a dolli yaakaar, muy wane volonté bu doon ci beneen contexte dañu naan volonté politique. Mooy Cheikh Mouhamadou Mountakha. Ak fi mu teg njàng ak fi mu teg yar, discours am yëpp gën a góorgóorlu ci jàng. Da koy wax nañu lépp loo xam ne bu lu nekk mbir mu nekk bu ci xam-xam àndee day gën a baax.
Dëgg la.
Te loolu am na ay tontu. Am na lu muy tontu. Ah, lu ne bu àndee xam-xam day gën a baax.
Dëgg la.
Waaw, kon moom mu ñëwit teg ab liggéey boo xam ne base la boo xam ne mën nañ ci tabax. Mën nañ ci tabax. Ndax moom déjà jéem naa wane vision sëriñ bi. Jéem nañu traduire ko ci ay programme li Sëriñ Tuubaa bëgg. Nga xam da koy ba al ilmu naafi wala amalu saalih wala adabul mardi. Xam-xam bu am njariñ, jëf ju baax ak ay teggin yu ñu gërëm. Ñu jéem a def programme boo xam ne am na benn établissement bu koy jëmmal, waaye ñu def programme boo xam ne programme yii fi nekk luñ yaakaar ne War nañ ko caa dolli ba méngoog Touba. Ñu def ko. Léegi nag bu fekkee ne am na programme yi yoo xam ne teg nañ ko pour méngoog Touba, mu am programme yoo xam ne am na ñu ko expérimenté, gis ne téye na li ñu soxla ba noppi, la ñu waroon a wuti mu mën ko caa def ci biir. Kon loolu ay damay jàpp ne ay exemple la yoo xam ne kon am nañ base bi. Volonté bi mi ngi fi. Programme yi am na fi. Kon li ñuy junj nii mooy par exemple état fi mu ne bu bëggee dëgg-dëgg yëkkati système éducatif bi fii ci Touba, léegi sëñ bi am na yoo xam ne nangu na. Xam nga def nañ loo xam ne pour école française yi, loo xam ne pour franco arabe, loo xam ne pour arabo islamique, yooyu mi ngi fi. Mel ne sëñ bi kii na ko, maanaam mën nañu wax cautionné ko, moo ci joxe woon ndigal ba noppi.
Moo ci joxe ndigal, wax.
Validé.
Lu mel noonu su état ñëwoon ne ko dama laa bëgg a defaral école yoo xam ne programme bii lañ ciy jàngal.
Loolu la ñuy wax.
Ah, jàpp naa ne loolu kon Waxtaan dana mën a am.
Loolu mën a nekk la.
Te mu doon loo xam ne bi buñ koy liggéey Touba gépp ci bokk. Sëñ Fallu ñoom ñi, soxna Maam Anta ñoom ñi, ñu ngi woon ci bi ñuy élaborer loolu. Inspection bi, yef IA, ñoom ñëpp bi ñu koy def validation institutionnelle, validation technique yëpp ñi ngi ci liggéey bi. Kon dama jàpp ne am nañ base boo xam ne léegi nag volonté boobu am. Jàpp naa ne état bu bàyyee xel ne njàngum Touba mën naa am public boo xam ne bu spécial la, comme ni mu amee lépp. Xam nga brigade
spéciale, spéciale mi ngi wax dëgg Yàlla.
Mën na am des écoles.
Mën nañu am benn inspection spéciale.
Voilà, vraiment.
Wax dëgg
Mën naa nekk.
Bu ko defee, ndax it nag particulier Touba mënuñu ko, comme ni ma ko mënuñu cee renoncer maanaam.
Déedéet, déedéet.
Da am da nga naan du ko jaar.
Kanam la jëm sax.
Waaye nag dafa am loo xam ne njariñul Sénégal la. Touba li fi nekk ci Ressources humaines.
nit. Voilà.
Ay nit. Bu fexee bañ xam li ñu war a xam, man liñ mën a man, waxuma la Sénégal mais Afrique sax mën nañ ko.
Mën nañ ko jëriñoo, waaw.
Kon loolu jëm ci loolu du njariñul waa Touba rek, waaye njariñul
Sénégal gépp la.
Waaw, ndax it nag bu ñu mënuñoo xayma Sénégal ca xayma waale wuñ Touba. Kon jàpp naa ne man am naa yaakaar ci ne Dina am ak soppiku.
Dina am.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Ndax it dëkk bi bari na ay expérience yu fi nekk yoo xam ne buñ ko capitaliser mën nañ cee tabax. Ndax fi ne ay public am na fi, xam nga dañuy wax benn public moo fi ne, waaye fi ne léegi ay public
Ci périphérie bi.
Biir Touba sax mi ngi commencé am, waaye ci ak beneen façon.
Waaye ci ban anam lay amee, waaw.
Boo xam ne xëy na danañ ko gën a.
Xëy na indirectement lay doon kon.
Mooy koo xam ne am na espace am, am na infrastructure am, moo yilif foofa, léegi collaborer ak état, état jox ko ay jàngalekat. Presque xam nga bu semi public amoon, ma ne semi.
Waaw, loolu semi public la, waaw.
Ndax léegi état moo koy yóbbu.
Ay jàngale.
Ay jàngalekat. Mooy nommé directeur, mooy nangam nangam. Kon léegi dafa mel ne sans Partenariat public privé la.
Collaboration. Waaw, loolu laa doon laaj.
Voilà, PP la, waaw.
Noonu la. Moo tax ma jàpp ne yooyu yëpp ay piste la yoo xam ne bu ñu toogee waxtaanee ko, xool lu méngoo Touba, danañ am ay solution, ndax volonté bi am na. Yaakaar naa ne ni ko soxna si waxee, waajur yi léegi ñu ci baree bari am na ñoo xam ne xagg bëgg nañ jàng, xam dañoo xamagul li jàng laaj. Léegi bëgg gi mi ngi bëgg.
Bëgg gi, waaw, mi ngi am, mi ngi ñëw.
Ndax mi ngi ñëw, ndax ñi ngi gis exemple.
Réussite.
Waaw, réussite ñu ngi koy gis léegi. Ndax bu ñu xool, ku xool njàngum jigéen léegi ci Touba ni mu mel, nga xam ne moo ëpp góor ñi.
Moo ëpp résultat, effectivement.
Effectif yi jigéen sax moo ëpp.
Effectivement.
Foofu.
Ci école yi nii. Effectif jigéen moo ëpp. Ci bu njëkkoon fii ku wax jigéen jàpp nañ ne warta jàng. Kon nga xam ne mentalité yi mi ngi Léegi nag àgg ci nag xam njàng mi lam laaj, léegi dafa lu dafa des.
Mi ngi changé kon.
Man na maa sama doom ji naay fexe ba mu dem ci école Sëñ Fall, naay fexe ba mu dem ci école Maam Anta, nga xam ne bëgg ma ngay jàng, waaye lan la jàng Loolu en général foofu la des bi amee.
laaj.
Kon ma jàpp ni population bi ñu ngi ciy yeewu. Gis nañ coono yi, xale yi coono yi ñu ciy def, ñu ngi ciy am conscience léegi. Ndax léegi nag dafay bëgg a am diir, gis nañ ci ay résultats, gis nañ ñoo xam ne seen doom Mbàkke lañ doon jànge wala feneen la jàng, gis nañ ci lu leen neexut. Kon jàpp naa ne istidaad bi am na, maanaam waajtaay wi fi ne am na ci kaw, ci côté politique bi, population bi, exemple yi am na, expérience yi am na, capitaliser ko. Léegi volonté état bu ci dolli ko, jàpp naa ne danañ trouver Formule anam goo xam ne du ñu sacrifier sacralité Touba ak spécificité Touba, waaye École danañ mën a am jàngukaay yoo xam ne li sëñ bi bëgg dinañ ko am, li population bi bëgg ñu am ko.
bu méngoo ak dëkk bi, waaw.
Loolu jàpp naa ne moom man am naa ci.
Macha Allah.
Am naa ci
Nga xam ne kon école Touba dana am bu boobaa, incha Allah, école bu ñu tuddee école Touba.
Ndax problème yi moom, boo waxee ay problème rek, boo ko wëlbatikoo am ay solution.
Am ay solution, waaw, mu ngoog directeur. Kon sëñ Fall.